Càmmoñ. Modou Anta Sans Frontière moo ñu féetee loxo ndeyjoor, moo def ngemb lu bulali. Ada Fass a ngay arrière, mu ngay arrière di jet, mu ngay arrière di jet. Ada Fass a ngay dellu ginnaaw, waaw, ñëwaat. Modou Anta ngi dox fekk ko daje, waaw waaw, wàcc lewaatoo, ñu ngay lewaatoo ñaari mbëri, ñu ngay lewaatoo. Ada Fass numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Modou Anta Sans Frontière, ñaari xale yi ñu ngay lewaatoo. Ada Fass numéro 2, Modou Anta Sans Frontière, jàppante mbaa duñ damante baaraam. Ada Fass numéro 2, Modou Anta Sans Frontière, door cokkaas, waaw waaw, cokkaas génn. Ay waa ñaari xale yi, arbitre nee na ngeen laale. Ada Fass numéro 2, Modou Anta Sans Frontière. Waa bëre leen nag. Ada Fass numéro 2. Ada Fass numéro 2, Modou Anta Sans door tokkaas. Modou Anta Sans Frontière. Ada Fass ñu luy xew, waaw, li mbaa jàmm la. Ma ne ko tey door mu daanu yi mbaa dañ ko fee suul. Jàpp, oh, Modou Anta Sans Frontière. Modou Anta Sans Frontière daan na Ada Fass numéro 2. Modou Anta Sans Frontière. Modou Anta Sans Frontière. Modou Anta Sans Frontière. Modou Anta Sans Frontière daan na Ada Fass numéro 2. Turandoo ba jëli na ko. Nee na daa am doole. Turandoo bi jëli na ko. Nee na dañoo am doole. Day def ay débat déeb. Sans Frontière. Félicitations. Sans Frontière. Félicitations. Sans Frontière, waxal félicitations.
Merci, merci.
Li nga bëre lan la?
Ah, dem suñuy conseil coach rek. Loolu lañ bëree.
Mais waa ji gis nañu ne waa ji moo la ëpp poids tuuti, mais terewul maîtriser nga ko ba daan ko jël ba amul benn. Lan mooy sa secret?
Loolu du dara. Ëpp poids loolu du dara. Entraînement moo wóor. Entraînement moo wóor. Dañuy liggéey école lañ Balla Gaye lañ nekk. Bor nekk ay xale. Moom daanaka la nag, champion la. Maa ngi koy ñaanal sama àndee combat, Yàlla may ko ndam.
Gis nañu ne toujours da ngay ñëw, mais victoire bi day doon victoire boo xamante ni bu extraordinaire la. Lan mooy secret Modou Anta numéro 2?
Waaw, sant Yàlla rek. Liggéey rek moo wóor. Lu ñuy liggéey rek kese moo wóor.
Mais ñu gis ne saa bu la jub see da ngay daw di arrière, lan la, da nga ko doon nax wala lan?
Stratégie rek. Lu ñu sant rek loolu la ñuy def. Loolu kese.
Merci.
Foo jëm, foo jëm?
Merci beaucoup. Kanam rek.
Carrière doon na ko moom génn saako yi. Combat beegi ne diggante ñaari xale yi. Carrière 2 bu Bawol ak Dallu. Arbitre nee na ko demal ardo, ne ko xaar ma may sifflé.
Soufflé moo leen di boole, moo leen di tàggale.
Lii dafa neex.
Dafa neex. Combat bi dafa neex, pël.
Lii dafa neex. Man damay bëgg lii am jóob joxal Njaay.
Ndeysaan. Arbitre sifflé.
Arbitre sifflé. Dallu ak kan? Carrière.
Ak Carrière numéro 2.
Dallu Carrière door na ko mu daanu.
Door na ko mu daanu.
Waa Carrière mi.
Carrière door na ko mu daanu.
Laa ilaaha illallah. Waa Carrière mi nit la.
Ah, lii jaaxal na nit ñi.
Carrière numéro 2 mi nit la.
Ay waay pël, lii gaaw na.
Sali, kii jinne la.
Waay, lii gaaw na waay.
Ay coup la ko pompé.
Mais pël, loo wax ci saison bu bees bi?
Neex ba romb neex.
Loo wax ci saison bu bees bi ñu Saison bi loo ko gisee?
Neex ba romb neex. Neex ba romb neex.
Namante ni woon.
Waay waay waay. Lii lan la?
Ay bii combat gaaw na, Carrière door na ko mu daanu.
Waa mbokk yi, combat bee ngi noonu ci diggi géew bi. Diggante Boy Niang bu Déranger la ak Ama bu Samel ndeysaan. Arbitre bi sifflé na seen diggante ñoom ñaar. Arbitre bi sifflé na seen diggante ñoom ñaar ndeysaan. Boy Niang bu Samel.
Ndeysaan. Ginnaaw ba mu la nuyoo.
Ndeysaan ak Ama. Ama ngi dox jëm ci kawam ndeysaan. Ama bu Samel ngi dox jëm ci kaw Boy Niang bu Déranger ndeysaan, waaye Boy Niang mujj na ma di dox ci kawam moom it. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar ndeysaan. Sama caméraman kay jàppale ma fii. Arbitre arrêté na combat bi, la moo xew? Waa Ama mi ngi signalé lim takk ci loxom bi. Nee na Boy Niang amul droit takk loxom di bëre. Ndeysaan. Arbitre ngi wax ak ñoom ñaar.
Mais naar, lu xew?
Arbitre yi nee nañ ko nanga ko tekki, waroo amoo droit takk sa loxo di bëre.
Waaw, bu fekkee sëriñ bi loolu la ko digal nag.
Waaye waxi sëriñ ak waxi arbitre du benn.
Mais arbitre bi moo war a décider, mooy la maître.
Arbitre day décider fii ci géew bi, arbitre day décider.
Ndeysaan.
Bu ñu demee kër ga nag sëriñ bay diriger, mais fii arbitre fi ne.
Arbitre bi sifflé waat.
Nee naa leen Boy Niang bu Déranger la ak Ama bu Samel ndeysaan. Arbitre sifflé na seen diggante ñoom ñaar.
Ñaari xale yee ngi nii.
Boy Niang Déranger seen ndeyjoor, Ama bu Samel seen càmmoñ, ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo di def ay déplacement latéral ndeysaan. Ñu ngi lewaatoo, Ama ngi dox ci kawam. Waaye Boy Niang ngi def ay déplacement. Ndeysaan, trondoom nii lay bëree.
Ndeysaan naar, boo xoolee ñaari xale dañoo xaw a tolloo doole.
Ñaari xale yi dañoo neexoo Saliya ndeysaan.
Naa la namoon naa la nag saison bi.
Maa la raw Ama laaw na léegi waaye dalul, Boy Niang fayu ndeysaan. Hey, première journée saison 2022 2023. Kii di Fallou Ndiaye moo ko ibbi ndeysaan. Combat bu mag bi war a dox ci diggante ñaari xale. Diggante Jeex Jàmm lay doon ak Ibou Afia.
Ay boobu combat.
Combat bi ñëpp doon waxtaanee la ndeysaan Saliya.
Ñu ñaan at bi mu nekk at bi gën ci ñun ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin. Ñaari xale yaa ngay damantey baaraam, dóor na moom Boy Niang. Boy Niang bi Déranger dóor na waaye dalut. Ñu ngi def ay déplacement latéral ndeysaan. Tibb suuf raxasu moom Boy Niang. Ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. Arbitre àtte na leen, nee na leen ñëw. Ñaari xale seen lewaatoo kawe na ndeysaan. Ndeysaan ñu ngi damantey baaraam. Lii namoon naa ko.
Da nga naan namoon nañ ko naar.
Namoon nañu ko Saliya.
Namoon nañ ko.
Ndeysaan.
Ñaari xale yéen ñi dañoo xaw a ñemente.
Ama dafa mel ni xeex bi la bëgg. Waaye Boy Niang bëri bi la bëgg, mu ngi koy ñu ngay xeex.
Mu daanu xaj na.
La ilaha illallah.
Ay bii combat.
Combat xale yi day faral di metti Sali. Ma ngay laaw Boy Niang.
Parce que li ñuy daj ci combat yi day metti naar.
Liñ ciy daj day metti.
Moo tax combat bu ndaw amatul.
Combat bu ndaw amatul ndeysaan, yëpp ay combat yu mag la, ña ngay lewaatoo ñoom ñaar di def ay déplacement latéral. Boy Niang bu Déranger ak Ama bu Samel ndeysaan. Nee naa Ama ma leen wan ginnaaw, dóor na waaye dalul. Ama bu Samel, Boy Niang dóor na ko laaw bu dal.
Ku juum daanu.
Ndeysaan.
Ndax ñaari xale yi dañoo indi
Ñaari xale yi ndeysaan, ku ci nekk da ngaa indi mbooloo moo xam ne doo bëgg a daanu. Boy Niang yooru na, jàppante nañu, kor na ko, ma ngay dugal ay uppercut. Ama ngi dugal ay uppercut. La ilaha illallah. Waa ñaari xale yi seen combat metti na. Ama, la ilaha illallah.
Naar du ko door mu daanu.
Lu ne xaj na ci. Ama bu Samel ak Boy Niang.
Kan mooy ëpp avantage?
Combat bi ñoom ñaar, la ilaha illallah, ña ngay xeex. Ña ngay xeex, ko ëpp entraînement yaa ëpp avantage, Saliya.
Contact daa baax ci mbër.
Contact dafa baax ci mbër. Ndeysaan. Ama ngi dóor waaye booy ñaa ngi koy xool rek. Yoru na, jël na tànk ba, rëpp na, jógaat. La ilaha illallah. Ma ngay signalé waaye bëreel, arbitre waxul dara. Boy Niang bu déranger ndeysaan ak Ama bu Semel. Boy Niang yoruwaat na. Mok la ilaha illallah, mbaa dul la dugal uppercut.
Waaye moom yoor bi mu yoor ndax baax na ci moom.
Yoor bi wóorul, def na ko ñaari yoon waaye bis ba amee tànk yaakaar naa ni lamb ji jeex, Saliya. Dóor, la ilaha illallah.
Nee naa la.
Waaw.
Combat bi ku juum daanu.
Combat bi ku juum daanu.
Juum daanu ndax boo xoolee ñaari xale yëpp dañuy indi état, indi mbooloo, kenn ku ne bëggul daanu.
Boy Niang bu déranger ndeysaan, arbitre àtt na leen lu xew.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Huitième combat de la soirée, Armée bu Newraan ak ki nga xamante ne mooy Lac Rose. Lac Rose moo yëkkati loxo yi noonu. Armée ngi ne ci biir. Ñoom ñaar ñoo war a laale léegi léegi. Léegi léegi ñoom ñaar. Armée nga ne di dox di dem. Day wuy ji ay mbokkam. Lac Rose, arbitre baa ngi koy xool. Cey lamb. Ndiaye Production la. Le promoteur numéro 1 moo fi woote tey le 2 octobre. Moo ubbi saison bi mu neex ba romb mu neex. Yi si topp yàlla na neex, na népp neex. Arbitre ngi wax ak ñoom li làmb nangu, li làmb bañ. Nee na leen sifflet moo leen di boole, moo leen di tàqale ñoom ñaar. Arbitre nee na leen ndax pare ngeen. Waaw waaw, mu ngi wax ak ñoom. Armée delluwaat na. Armée dellu na ginnaaw, mu ngay arrière. Sotti nañ ko gàllaaj, booboy dernière, booboy sekki bi wala lan badu. Lac Rose a ngi ci géew gi. Lac Rose a ngi ci géew gi. Lac Rose a ngi ci géew gi. Armée bu Newraan ak Lac Rose. Waa kaay leen bëre nag, avertissement moom mënut a ñàkk moom. Waaw, déggal loolu. Ayca arbitre mu ngi waxaat ak ñoom. Arbitre mu ngi waxaat ak ñoom. Arbitre mu ngi waxaat ak ñoom. Arbitre mu ngi sifflé na diggante Armée bu Ndeewaan ak Lac Rose numéro 2. Arbitre sifflé na, ñu ngay lewatoo. Lac Rose moo nekkee suñu loxo ndeyjoor. Armée bu Ndeewaan moo nekk suñu loxo càmmoñ. Cokkaas, waaw waaw. Lac Rose enchaîné na ko, jàppante. Ñoom ñaar dañuy bëre day jeex wala dañuy mi-temps, dañuy xeex wala luy xew. Lac Rose. Lac Rose moo def ngemb lu xonk li. Lac Rose, Armée la woyele. La ayow, Lac Rose mi jinne la de. Lac Rose mi jinne la de, tey ay jinne rek laa fi gis. Kaay.
Lac Rose.
Daf maa xamul.
Félicitation.
Daf maa xamul.
Wala xam.
Barki Seydina Mohamed.
Daa signé.
Naan nit ñi di ko introsé te introsé wu ma du yoon. Nañ ma war a xam. Man dañ ma war a xam.
Dinaa la ñëw seet.
Dañ ma war a xam.
Li nga bëre lan la?
Barki Sëñ Bamba, ñàkkoon a xam la.
Li nga bëre.
Koña 2, Koña 2 tapet moo tax mu daaw, moo andi booy na ma fekk kër caatu njël.
Léegi li nga bëre la?
Barki Sëñ Bamba, li du dara, defaguma dara.
Da ngay soog a door.
Dama bëgg ngeen xam ma. Barki Sëñ Bamba, booba taalee ma tàq pël, dama lay suivre, taal ma ma tàq.
Dinaa la.
Barki Sëñ Bamba.
Dinaa ñëw. Ay ca neuvième combat de la soirée, diggante Boy Diop 2 ak Siteu bu Anti.
Waaye yëngal a ngi yëngal.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Abi dañ leen di xool.
Boy Diop moo ñu féetee ndey càmmoñ, Siteu bu Anti moo ñu féetee ndeyjoor.
Boy Diop mooy.
Boy Diop moo njool, def ngembulu bulali. Ay ca mu ngi noonu, Boy Diop mu ngi ñaan. Nee naa leen lu waay doon jaay léegi mu lam.
Combat bi ñëpp doon xaar.
Mu ngi noonu.
Xale yi dañoo taxaw sax.
Mooy combat spécial bi, journée Ndiaye Production. Journée Ndiaye Production la. Naar naare wax leen, maa leen di nuyu.
Boy Diop.
Boy Diop ak kan?
Anti, Siteu bu Anti.
Siteu bu Anti moo nekk ndaw bi, Boy Diop mooy.
Boy Diop moo njool, Siteu bu Anti moo gàtt. Ndaama la ak njool, waaye gars yi dañuy faral di wax naan ndaama yëgul njool.
Abi dañu wax ak ñoom li lamb nangu li lamb bañ.
Siteu bu Anti, Boy Diop.
Abi dañu waaye sifle nee na pare ngeen.
Njool yëgul ndaama, waaye ndaama yëgul njool. Fokkante ay baaraam, fakkat laa ilaaha illallaah.
Ñaari xale seen combat bi daanu gaaw.
Waaye Siteu bu Anti mi, ma ne ko Boy Diop mi sew dis oh njaax njaax la wala jël la, jël day am wala lan la? Arbitre nee na ngeen sori. Lii bu ma juumul njaax la de wala victoire. Ma ne ko bu ma juumul njaax la de. Waaw, njaax la, njaax la. Ma ne ko njaax la, ndax kii fes bi daa laal, kii kiwis bi daa laal, kii dënn bi laal. Njaax la.
Arbitre daf tey d'accord naa ak moom.
Njaax la.
Combat daa fu muy toll foo xam ne.
Yàq doo ko yàq.
Day leer dañu woo ñu bëriwaat.
Mais arbitre ay nit lañ.
Ndeysaan.
Dañuy juum.
Dëgg la.
Nit ay juum, Yàlla rek a dul juum.
Bilaay pël yaa woon.
Mais tey teg nañ ko si code.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Koo koy pël sama mag ji fu ma romb ñu ma koy jaawale ak moom.
Ah, yaa ma da.
Jaamu Yàlla.
Amiin. Boy Diop, Siteu bu Anti, cokkaas. Jàppante waat, solante. Ñaari xale yi.
Boy Diop.
Zongale waaye si Boy Diop mi. Laa ilaaha illallaah. Boy Diop, Siteu bu Anti, jàppante.
Bi combat.
Ñaari xale yi daa mel ni dañoo Boy Diop mi, Boy Diop mi jinne la tey. Ay combat jinne, ay combat jinne rek laa fi gis, ay lambi jinne rek laa fi gis, lambi jinne rek laa fi gis tey, combat jinne. Boy Diop mi.
Boy Diop nañ ko bàyyi xel.
Ah.
Boy Diop nañ ko bàyyi xel.
Siteu bu Anti démérité woo du courage.
Te da ngay gagné suba ñu.
Ndeysaan.
Boy Diop nañ ko bàyyi xel pël.
Waaw, xale bu nekk si yoon la.
Moo nekk sixième combat, sixième victoire am.
Ndeysaan.
Xale bii nañ ko bàyyi xel bu baax.
Daa am ambition.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amin, amin, amin.
Siteu bu Anti ñu koy encouragé.
Ndeysaan, loolay àdduna.
Àdduna la. Nee naa la lamb bu amee, Yàlla day am ku muy àndal.
Ndeysaan. Dëgg la.